Daal moom ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf ñëwoon na léegi kër Pathé Ciss ngir jël si ko, waaye Pathé Ciss dafa am ay fu mu génn loo xamante ni mënul woon ñàkk. Loolu moo tax, mais bëggoon na ànd ak moom ngir ànd ak moom ci li nga xamante ni mooy caravane bi ci réewu fi nga xamante ni mooy gox bu Médina. Mi ngi noonu, moom latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal tey génn na doon saafonte ak waa Médina, waaye doon saafonte ak ses supporters ngir soutenir bi nga xamante ni démb génn nañ ko soutenir ko les Lions de la Teranga du Sénégal. Moom El Hadj Malick Diouf mi ngi noonu di tàllal loxo bi, mi ngi noonu, mi ngi noonu sol benn tutine. Moom ses supporters it ñu ngi sol ay tutine ngir nee nañu moom xale la, bi mu juddoo sax yàggul. Boo gisee ni mu doon joué ci CAN bi, nga xam ne moom El Hadj Malick bi mu juddoo yàggul. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, El Hadj Malick Diouf mi ngi noonu, mi ngi noonu, El Hadj Malick Diouf, El Hadj Malick Diouf mi ngi noonu, El Hadj Malick Diouf, latéral gauche bu l'équipe nationale bu Sénégal, mi ngi noonu. Bii moo doon li nga xamante ni mooy première participation bi mu def ci équipe nationale bu Sénégal, waaye CAN 2026 fële ca Maroc. Mi ngi noonu, waaw, mi ngi noonu. Ah, tey du yomb. Mi ngi noonu, latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal, El Hadj Malick Diouf, mi ngi noonu ci fard bu noir bi. Mi ngi noonu, ndeysaan. Fallou, gis nga ko, mi ngi noonu di tàllal loxo bi, mi ngi noonu di tàllal loxo bi, mi ngi noonu di tàllal loxo bi, moom El Hadj Malick Diouf, ndeysaan. Dana war.
Ma ñëw, affaire yombul.
Yombul, waaye mi ngi noonu. Waaw, nu géré ko rek, mu géré ko rek. Waa ndeysaan, daw nañu ba sonn, waaye mi ngi noonu. C'est le Sénégal, c'est le Sénégal, doomu Sénégal la bu sénégalais yëpp daal di ñëwee ci li nga xamante ni def na ko ci CAN 2026. Moom El Hadj Malick Diouf, nu fàttali leen bii mooy li nga xamante ni sa première participation ci li nga xamante ni mooy CAN 2026. Ma yëkkati ko. Ah, ok. Waa ndeysaan, gis nga li nga xamante ni mooy supporters yi, ñi ngi noonu di daw topp caravane bi. Kenn amul seen fay, mais dafa mel ne caravane bi taxaw na. Doy na waar tuuti. Naka nga yëgee ak na nga gisee ni nga xamante ne moom El Hadj Malick Diouf génn ci diwaanu Médina ànd ak supporter mi ngir def benn promenade, waaye saafante ak ñoom? Métti na trop, mais naka nga ko gisee?
Waaw Madiaw, yaa ngi def lu am solo, ndax gis nga waa Medina gën nañu ànd ak seen doom. Lii ñëpp amuñu ko. Lii day wane ne El Hadj Malick yiw la wane Medina, mbaax la woon waa Medina, waaye demul fàtte ñu mu doon àndal. Yaa ngi gis convoi bi, ñu mu àndal ñëpp, ñi la doon àndal, ñu dem, ñu dem, gaa ngi ñëw.
Mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu di ñëw. Mi ngi noonu. A Fallou caméraman, a jëlal ma ki nga xamante ne mooy El Hadj Malick Diouf. Mi ngi noonu, latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal. Mi ngi noonu ndeysaan, ànd ak ay mbokkam, ànd ak ki nga xamante ni mooy yaayam, waaye ànd ak ay nijaayam ak ay magam, ay rakkam ak waa dëkkandoom, ñëw daal di génn fii ci diwaanu Médina ngir saafonte ak ses supporters, waaye tamit aussi daal di leen delloo njukkal ngir rek taxawaay bi am solo bi nga xamante ni taxaw nañ ko soutenir que seen doom. Kenn ku ne xam na. Waaw, loo wax nga ni?
Lii yëpp El Hadj Malick Diouf moo ñu ko waral. Waaw, mention spéciale pour lui.
Yàlla na ko Yàlla fay xolam, El Hadj Malick Diouf.
Ñoom ñëpp équipe nationale bu Sénégal, supporters yi ñëpp dañu naw ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf ngir mbaax, ngir yaru, waaye tamit aussi di xale bu sawar boo xamante ni def na ay preuve ci li nga xamante ni mooy CAN 2026. Moom El Hadj Malick Diouf di ko xamante ni bi ñu ko découvrir yàggul.
Billaay wallaay, baax rek, lii yëpp baax moo ko waral.
Baax rek am solo.
Maa la jàllal la ñuy foofu.
Mi ngi noonu, jël naa léegi ki nga xamante ni mooy yaayam, mu def ay témoignages yu am solo ci ki nga xamante ni mooy doomam, wax yaru mbaaxam, waaye di santaat Yàlla ci li nga xamante ni tey gis na ko ci waa Médina nu génn daal di delloo njukkal moom le fils de Médina, moom ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf.
Mi ngi noonu, yéen a ngi gis. Yéen a ngi gis caravane bi. Yéen a ngi gis caravane bi, mi ngi noonu di ñëw. Yéen a ngi gis caravane bi, mi ngi noonu di ñëw. El Hadj Malick Diouf mi ngi jël drapeau bu Sénégal daal di ko sango ci kawam. Mi ngi noonu. Le fils de Médina, El Hadj Malick Diouf est là ce soir pour faire quelques pas. Mi ngi noonu. Le fils, le fils, le fils de Médina, El Hadj Malick Diouf est là ce soir pour faire sa caravane avec ses supporters. Mi ngi noonu avec sa famille et sa mère. Mi ngi noonu. Cey Jaañnaar, Jaañnaar, sa liggéey rafet na. Ndeysaan, gis ngeen waa ji nga xamante ni yëg na ci kaw pick-up bi doon saafonte ak El Hadj Malick Diouf. Mi ngi noonu di nuyu, di wax ak ñi nga xamante ni ñooy ay dëkkandoo yi dëkk Médina. Nank rek saay, nank rek, nank rek, yàlla nank. Amul solo, amul solo, ñoo ko bokk. Ndeysaan, supporters yi, kenn ku ne sa mbégte rek nga feeñal ak sa wane li nga xamante ni moom nga feeñal ci.
Day delluwaat, mais yaakaar naa day wër récit bi su ma jubul, xaw ma maintenant bi quelque part.
Mi ngi noonu ndeysaan, El Hadj Malick Diouf mi ngi noonu ngeen di seen, le fils de Médina. Mi ngi noonu tey di def caravane bu am solo ci diwaanu Médina ngir saafonte ak, demal, demal, ngir saafonte ak ay dëkkandoom ak ay supporteram. Fallu mi ngi noonu, yaa ngi jël El Hadj Malick Diouf, mi ngi noonu ndeysaan. Latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal, moom El Hadj Malick Diouf tey moo doon def caravane ba am solo fii ci diwaanu Médina ngir saafante ak ñi nga xamante ni ñooy ay dëkkandoomam, waaye saafante ak ay famem, waaye ak yaayam ak képp rek koo xamante ni xam nga El Hadj Malick Diouf, mu participer ci li nga xamante ni mooy CAN 2026 fële ca Maroc. Participation bu am solo, daal di marqué empreinte am ci fi nga xamante ni moom lañ ko tegoon ci équipe nationale bu Sénégal. Xam ngeen ni boobaak léegi heure bu ne Sénégalais di réclamer moom El Hadj Malick Diouf, nu daal di ko démarré loo ci 11 yi nga xamante ni ñooy départ, ngir saa su ne bu duggee rek da ngay xam ne El Hadj Malick Diouf moo dugg, ngir di wane li nga xamante ni mooy compétence, waaye wane li nga xamante ni mooy ay ja ak njàmbaar, waaye wane jom, fulla, fayda. Biir Ndakaaru gépp tey jug nañu ànd ak ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf ci li nga xamante ni mooy tey caravane bi muy amal fii ci diwaanu Ndakaaru, waaye précisément fii ci Médina. Angle yëpp moom El Hadj Malick Diouf mi ngi koy wër ngir safonte ak supporters yi. Sénégal yëpp estimé ko ngir Sénégalais yëpp estimé ko ngir jom, fulla, fayda ak njàmbaar. Moom El Hadj Malick Diouf, Fallou, sa liggéey rafet na, waaye kenn du Jaañ Naar, li ngay dawal am na solo. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu ndeysaan. Tey ci ngoon ñu ñëwoon ci Ndakaaru ànd ak doomu Medina bi di El Hadj Malick Diouf ci caravane bu am solo bi muy def tey ci diwaanu Ndakaaru ngir safonte ak ses supporters. Caravane bi taxaw na, Mi ngi noonu ndeysaan, yéen a ngi seen caravane bu El Hadji Diouf, moom Hizbut Tarqiyyah bi, moom murit bi ndeysaan buy joué Sénégalais yëpp nee nañu xam naa li muy jàng maraaxib moo tax joué bi day am pësteef, waaye jom fu la fayda. Mi ngi noonu taxaw moom El Hadji Malick Diouf, mi ngi noonu droite oto bi ngir toujours di saafonte ak ses supporters. Mi ngi noonu wékkoo li nga xamante ni mooy drapeau. Jàññaar, lan nga gis tey?
Mais maa lay siyaar di siyaar internet du Sénégal 7 ak Trace 221. Tey ñaari kër yee boole di liggéey.
Mooy ban ak ban?
Trace 221 ak Sénégal 7.
May wax ak yow, ah moom Jàññaar mi ngi noonu, ah Fallou moo toog ci motoom di filmer, muy liggéey bu am solo bi nga xamante ni tey ñi ngi koy def. Daw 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 daw, mi ngi jaañ nga ni.
Yaa fi ne.
Mi ngi noonu, cortège baa ngi noonu di ñëw, moom El Hadj Malick Diouf, latéral gauche bu. Mi ngi noonu ndeysaan, jëwrin lan koy woowee, jëwrin El Hadj Malick Diouf, l'incontournable, l'infatigable, ki nga xamante ni saa su ne bu duggee ci terrain bi loo wax.
Moo jàpp Salah lekkal ñu ko. Salah ba léegi ñu ngi koy wër su poosam.
Déggoo gars yi nee nañu moo jàpp Salah, moo téye Salah 90 minutes.
Sénégal champion, Sénégal rek, Sénégal champion, Sénégal rek.
Waaw, gis nga de, Yàlla Yàlla jàppale waay. Bu booy moom borom baax la quoi, mais dañ koy ñaanal rek.
Déglu wolof, mais Diouf, Diouf, c'est mon joueur préféré. C'est mon meilleur joueur.
Nee na déggul wolof, mais Diouf mooy joueur préféré.
La fa cat waay, Yàlla ko Yàlla la fa cat, aar ko, sàmm ko. Booy bu baax la, booy bu gentil la. Lu mu defal waa koñ bi rek booy amul quoi, Yàlla ko Yàlla.
Ndeysaan, l'équipe nationale bu Sénégal am nañu ndam.
Am nga booy lu mu mën yokk naa yow teg jeexal la, moom rek lañ topp, billaay wallaay ba ñu góor.
Yéen a ngi gis xale yi ñi ngi noonu di daw boobaak léegi topp El Hadj Malick Diouf.
Sénégal rek, Sénégal rek.
Mi ngi noonu Sénégal rek, mais man tuuti ni ñoo may rey. Koo gis mi ngi seex tuutinam ndax nee nañu xale bi day namp, xale bu ndaw la. Mi ngi noonu ndeysaan, yéen a ngi gis cortège bi nga xamante ni tey moom El Hadj Malick Diouf takk na ko ngir ànd ak ay jagañaaleem, ay am di jàmmam, ay mbokkam, ngir daal di génn ci mbedd Ndakaaru yi ngir daal di féliciter les Sénégalais ngir accueil bu am solo bi nu accueillir les Lions de la Teranga du Sénégal démb fii ci diwaanu Ndakaaru. Waaye moom aussi tey mu génn tey ci diwaanu Ndakaaru, waaye fi nga xamante ni mooy Médina bi mu juddoo, Médina bi mu fekk baax, ànd ak ay mbokkam, ay jegeñaaleem ak ñi nga xamante ni ñooy ay famem ngir génn rek safante ses supporters, waaye tamit safante ak ay am di jàmmam fii ci diwaanu Ndakaaru ngir compétition bi nga xamante ni moom El Hadj Malick Diouf defoon na ko fële ca Maroc. Saa su ne muy muyooy la mayo, waaye saa su ne di wane ni c'est un vrai lion. Saa su ne loolu moo tax sénégalais yi estimé moom El Hadj Malick Diouf. Mi ngi nii ndeysaan ci Ford bi ànd ak ay mbokkam, moom latéral gauche bu l'équipe nationale bu Sénégal, El Hadj Malick Diouf.
Jawriñ kese, amul leneen. Moom rek lay topp.
Pourquoi tutune bi, tutune bi?
Bébé la, bébé la, xamul dara. Moom it la, xamul dara.
Mais gis nga 90 minutes ni mu koy joxee muy la mayo.
Kii gaynde la, du bàyyi séeréer bi rek. Du bàyyi, xale la. Loolu xale kay def. Moom rek lay topp.
Mi ngi noonu, dégg ngeen ko, nee na moom rek la ñuy topp. El Hadj Malick Diouf, l'infatigable latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal, est là ce soir pour faire quelques tours de Dakar, précisément fii ci Médina, ngir daal di safonte ak ses supporters, waaye tamit aussi daal di delloo njukkal ses supporters, waaye tamit aussi safonte ak ay famem ak ñi nga xamante ne ñooy mbokkam.
Dégg nga ko, mi ngi noonu, jëwriñ lañ koy woowee. Nee nañu jëwriñ lañ koy woowee. Di xale bu am pësteef ci li muy def, di murid sadix boo xamante ni saa bu duggee ci terrain bi nga xam ni murid mooy jëf li muy jëf ci jom, fulla, fayda, waaye doon gaynde. Booy loo wax?